Boutique Xelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace ci wàllu wér-gi-yaram, moo leen ne may kooru Baol Média. Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax, yemul ci garab dong, day yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Soxna Awa.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yendoo? Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant Yàlla baax. Waaw kay, sëñ Diop. Waaye na nga def?
Ni ngi waxtaan.
Bisimilah, jaare si, dama laa soxla sax yow.
Ah, soxla ci jotaay bi.
Dañuy wax ne nopp moom amul saay. Lay xew fa may xew moom.
Nettali ma war nga xaa boole ci li ngay jàngal.
Sëñ Diop, na nga def? Alhamdulilah. Yow de xanaa sa tool bi moom.
Waaw, man de xam nga fa laa xëyoon dem.
Noonu baax na.
Waaw.
Na nga def?
Ngeen defa def.
Maa ngi sant baax.
Jàmm baax.
Alhamdulilah. Waaw, daanaka sa diggante ak soxna Awa mi moo tax ma woolu la. Ndax mën naa la fekk seen kër sax, waaye nag bëgg mu gën a yaatu moo tax. Te itam jotaay bii lu suñu borom namoon la, ndax waxoon naa la ko ci jotaay yi passé. Yow bi nga xam ne yaay borom kër nag, dama bëgg kii nga jégal ko te Yàlla tax, ndax dañoo wax ne jigéen matut, su matoon kenn du ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam.
Baalu ma ko de.
Ah, bul wax loolu, baal ko. Ndax gis nga àdduna, kenn ku ci ne dafa am kuy rus ak lu ñu lay rusee. Lu mënta xew, donte da laa tëral ba jël paaka war la rey itam, bu ñëwee ne la jégal ko, ne jégal naa ko te Yàlla tax.
Ku tooñ dafay baal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jéggale.
Yow xanaa kilifa waxul ak yow nga mën kaa may tuuti si ak déglu sax.
Yow moom juru nga.
Soo ma rusul sax nga rus ko. Xanaa moom
Borom kër bi ñuy dab di ñam nga xam nga yow ko matoo kilifa.
Waaw.
Kon man nag waxu suñu waxuma ko.
Noppi.
Falaa nag.
Baax.
Gis nga dañoo xam ne Dañoo wax ne
Gaar rek leen say gaar.
Première fois ba ñuy njëkk ba ñuy njëkk a gisante bi suñ suram, waxoon naa la ko, danga koy dagg sama kanam.
awa Dëgg.
Kon gisal nga ko sa bopp, weddi moom gis ci bopp. Kon nga ko gën a naamaat. Waaw, li fi newoon démb nag moom fi ba tey. Léegi nag incha allahu rabbi damaa jël sama responsabilité bu mat. Kër gi moom benn tubéy la maa koy sol te benn baat la maa ko yore.
Incha allah.
Waxal ak moom nag.
Incha allah.
Voilà.
Incha allah, soxna Awa.
Kër gi dañu fi nekk sër lañu woordu.
Yàlla baax na.
Tubéy lañu fi takk.
Nañu jéem a fàttali la jàll lépp, xool ci kanam nan la ñuy def ba mën a rafet, ndax ki nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa day ba ko noonu ñi jëlee yóbbu ko ci géej gi, jàpp ne dañ ko tooñ, ba mu demee ba ñëw itam moom dafa jéggal ay noonam, ndax liggéey bu mag ba mu doon def, ba mu ñëwee dafa jéggal ay noonam. Kon itam kenn ku ci ne ci la nga ne, ci leen lay fekk tooñ la, ci leen lay fekk nga tooñ leen. Mën nañ laa tooñ nga jéggale, mën nañ laa tooñ ba pare nga ñàkk jéggale. Waaye li ma bëgg mooy suñ la tooñee ak boo tooñee yëpp nga jéggalu te Yàlla rek tax. Kii mooy si kilifa. Xam nga am nga kër ndey, am kër baay, boo ko bàyyee ñëw ci këram am lu tax. Démb soo ne bëgg naa tey ñëw am lu dox seen diggante, lan la lu xew? Dama bëgg mboolem lu xewul seen diggante ngeen fàtte ko rek.
Réew na dong la ak coppeeku, ndax gone gi jigéen gi
Xam nga mi may tooñ.
Ba léegi amatul jàmm ak salaam.
Waaw, du
Expliqué woon naa la.
Yaa ñàkk jom di borom kër buy njaalo ci diggu bëccëgu weeru koor.
ñun ñaar toogoon nañ ba ma expliqué la li nga xamante ne moom la ñu léewoon. Maa moom maa kii ki nga xamante ne moom la sama yaay indi. Xam nga loolu wax nañ ni ci ba pare.
Waaw.
Ba nga jox ma ci ay tegtal lu leer. Loolu ci lay dox. Waaw, léegi ne Li ci des mooy sama diggante ak moom. Mooy que ni carrément na ma respecté, jox ma sama place. Ndax mënu maa toog ci kër gi, baat bu dem delsi, lu ma ko wax mu tontu ma. Dem ba may poñe de carrément di jël samay xaalis yoo xamante ne dama ko réservé pour leneen, di ko poqati, di ko yóbbu di naan day dem marché. Te su demee du ma tagal ndogu boo xamante ne bi gën ci man la. Kon nag war ngaa wax ak moom.
Xam nga soxna Awa, sëy du benn fan, du ñaar, du ñett. Dañoo wax ne jigéen bu jógee ci kër ndeyam, fan la jëm? Kër borom këram. Su jógee ci kër borom këram, Yàlla yéex, fan la jëm? Armée la. Benn góor gi njëkk dem wala jigéen gi njëkk dem. Te kenn ku ci ne xanaa ñaan nga Yàlla soo ki nga àndal soo demee nga koy ñaanal, ndax ñaari way dencante ñaan na Yàlla ànd ba keroog ñuy tàggaloo ci xoloo ci xeex. Xanaa amoo ak njaboot ci kër ga? Waaw, rus njaboot ga.
Xool njaboot.
Xanaa moom dong laa ci sama doom jigéen ñi dong mën naa ko ci rus.
Waaw, rus leen.
Kese.
Rus ko te Yàlla tax.
Ak Sëriñ Tuubaa moom nga wax.
Waaw.
Boo ko waxee damay daanu.
Sëñ Diop, comme noonu demee, jéggale Soxna Awa mii. Soxna Awa itam comme noonu demee, jéggale sëñ Diop mii. Bu ko defee nag lépp loo xam ne jaar na seen diggante ngeen fàtte ko, jéem a neexal diggante bi.
Ah, sëñ Gora, man day jàppalu ma ko dara. Sama soxna la.
Waaw.
Te liñ naan dafa jiitu moom moo ko njëkk ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Defaree ab diggante, muy diggante bu yàqu, loolu dafa war jullit bu ci nekk. Léegi nag loolu bareetut. Ab diggante day yàqu, nit ñi jël koy waxtaan wala jël koy wàllu jëw. Day mel da leen a neex fu ñu toll di ko waxtaane ci pénc yi ak di ko waxtaane ci mbedd yi. Jàpp ne ñoom loola dañ caa war a calanglu rek, mooy dañ caa war a jàpp seen bopp, te déedéet, demewul noonu. Ay nit bu ñuy ànd dem ba ci yàgg seen diggante neexatut, ñañu doon àndat na war a dajaloo naa diggante diw ak diw day jàpp nañ ne nii mu mel melu ko woon, ndax fi ne nii day jaambure nañ te daan nañ jaxasoo. Bu ko defee nga daal di woote. Soo wootee sa benn xarit wu kee woo xaritam, ngeen ànd dox ndànk ngeen dem fa. Su ngeen demee defare leen. Kooku mooy islaahu saatul bayni. Loolu dafa am tuyaaba ju bari ju ci nekk. Xam nga nit ñi ñëpp ay mbokk lañu, waaye nag dafa am islaa boo xam ne bu doxatut ci diggante bi rek mbokk amatut. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Islaa boobu nag kenn ku ci nekk la war. Islaa mooy maslaa mi dox suñu diggante. Léeg-léeg ma jóg dem kër diw, diw moom léeg-léeg mu jóg dem kër diw, jàppale ko ci ay soxlaam, dimbale ko. Islaa daal mooy jëflante bi ñuy jëflante ci suñu biir te rafetal ko, te di ko rafetal. Kenn ku ci nekk war na la sa diggante ak sa mbokkum jullit. Soo demee nag ba xam ne loolu amatut ca biir ak yàqoo am na fa, ay nit jóg dox ca defare leen, kooko da ci am tuyaaba, sunu borom dana ko ci fay su ëllëgee. Noonu mu leen defarale, noonu la ko sunu borom di defarale ay yàqu-yàqum su ëllëgee. Du fekk dara lu ñaaw wala lu koy naqari ca kanam boromam. Kon defare ab diggante dafa war. Mag ñi daanañu ko def de. Mag ñi ñoom daanañu fekk sëy buy bëgg a tas, wala nit ak xaritam yàqoo, wala nit ak nit aw dig am seen diggante, ñu dox ndànk guddi dem fekk leen ci seen kër. Wa ilaa ñu woo leen ci kër borom dëkk. Wa ilaa bu fekkee ci kër lañ nekk, ñu dajale leen ci néeg borom kër ba, waxtaan ak ñoom. Ku ca jar yedd ñu yedd la. Daawuñ am par parloo. Loolu nag li koy mën mooy doo par parloo, ndax suñ la xasee xamee ci par parloo rek, soo ëllëgatee boo jógatee di defare ji, defare boobu du sotti, waaye da ngay maandu. Kon suñ mag ñi dañoo maandu woon. Loola nag mi ngi fi ba léegi, am na ñuy dox tànk yooyu ba léegi.
Ñu di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Saa boo gisee ab diggante yàqu wala muy bëgg a yàqu, nga wax ba diggante ba dara sikku ca, diggante ba delluwaat na meloon, jàppal nga def nga lu kawe. Ndax jaami Yàlla yi toujours del def ci ñoom ci lu baax. Soo ko defee ci kenn rek, mën nga ci def na def nga ko ci kenn. Ndax am na hadis bu ñëw ne ku dundal benn doomu aadama rek, mel na ni dundal nga doomu aadama yi yëpp. Waaye ku rey benn doomu aadama ci rey nga teguwut fenn, mel na ni rey nga doomu aadama yëpp. Kon defere am na solo lool. Bu ko kenn xeeb. Kër goo nekkati gis fa luy tàkk, fayal. Yow daal nekkal sapeur di fay, di fay, di fay coow, di fay jafe-jafe yi nga xam ne ñooy am ci biir doomu aadama, ndax mënta ñàkk. Boo seetaanee mën naa ëpp, waaye boo fayee rek sunu borom subhaanahu wa taala mën na la cee jàppale. Te kuy dox jàmm toujours day ànd ak malaakam yërmande bi. Yàlla da koy yomb dimbale ci jàmmam jooju muy dox. Niroowul ak kiy dox ay, kiy taal ay. Kooku xëy na bu amee kàttan itam ak mujjam du rafet. Nañ jàppalante bu baax a baax tey defare diggante yi. Defare diggante am na solo, baax na lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boutique Xelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace ci wàllu wér-gi-yaram, moo leen ne may Kooru Baol Média.